Allahuma yow buur bi, salli yàlla nga dolli tedd nga xalaa sayidina ci sunu sang, wa mawlaana ak sunu kilifa, wa wasilatina ak sunu kerkeraan. Kerkeraan mooy li ngay jaar pour àgg ci mbir. Ilayka jëm ci yow, sunu kerkeraan bi nga xam ne ci lañuy jaar ba jëm ci yow. Nu mu tudd Muhammadin Muhammad alwasi kay ndénkaan, ndax yonent yi njëkk yi yëpp dañ ko doon dénk seenu nit ne leen dana ñëw. Wasallim yàlla nga sëlmal alay ci moom, wa ala alihi ak ci waa këram, wa sahbihi ak saabaam. Wa taxabal te yàlla nga nangu kitaab yi sama téere haza bii bi jaahihi ci darajaam al ali ba di aji kawe. Maa ngi lay ñaan ci darajaam bu kawe boobu yàlla nga nangu sama téere bi, ndax moo moom yenn sallallahu alayhi wasallam moo ne woon tawassalu bi jaahi fa inna jaahi indallahi azimun. Dee leen jokk ci sama barke, di ñaan ci sama barke, ndax sama barke sama daraja, ndax sama daraja fa yàlla lu màgg la. La màgg fa yàlla nag bokkut ak li màgg fi ñun mbindéef. Yàlla saa bu ne lu rëy la, lu rëy loolu moom ëpp na xel. Allahuma yow buur bi, salli yàlla nga dolli tedd nga, yàlla nga julli, yàlla nga dolli xewal ala sayidina ci sunu sang, wa mawlaana ak sunu kilifa, wa wasilatna ak sunu kerkeraan ilayka jëm ci yow muhammadin muhammad alwahaabi kadib maye haakoon. Alwahaab am na wahaab boo xam ne nii ci turi yi suñ borom la bokk, waaye wahaab bi ci turi yontu salaas la bokk. Wasallim te yàlla nga sëlmal, sëlmal bu ñu ko waxee mooy dollu kóolute alayhi ci moom, wa ala alihi ak ci waa këram. Waa kër yonente bu ñu ko waxee mooy ñi bokk ak moom ci banu hashim. Bu dee ci wàllug ñaan nag bu ñu ko waxee mooy képp ku ragal yàlla, ndax moo ne woon ali kullu taqiyin, sama ñooñ mooy képp ku ragal yàlla. Wa sahbi yi ak sahabaam, sahaaba bu ñu ko waxee mooy képp koo xam ne nii jamononte nga ak yonente sallallahu alayhi wasallam te gëmoon ko, moo xam gone nga wala mag, moo xam jigéen nga wala góor, moo xam màggat nga wala ndaw nga, moo xam tegoon nga ko bët wala tegoo ko bët, ndax teg bët gi du cib sart. Ndax ku mel ne Uwaysul Qarani gëmoon na yonente sallallahu alayhi wasallam jamononte ak moom waaye gisu ko woon. Waxab te yàlla nga may lii ñeel ma fi daare ni ci ñaari kër yi muy àdduna ak àllaaxira, kullama lépp loo xam ne nii talabtu sàkku naa ko bi jeex ci darajaam. Yaa wahaabu yow yàlla mi di maye xaakoon. Kon maa ngi lay ñaan nga julli sëlmal ci sunu wasila boobu di Muhammad mi nga xam ne ab maye xaakoon la, ak ci waa këram ak i sahabaam, te nga may ma àdduna ak àllaaxira lépp loo xam ne ni sàkku naa ko, yàlla nga ma ko may ci darajaam. Allahuma yow buur bi, salli yàlla nga dolli tedd nga xalaa sayidna ci sunu sang, wa mawlaana ak sunu kilifa, wa wasilatna ak sunu kerkeraan ilayka jëm ci yow muhammadin muhammad, salaatan ak julli goo xam ne ni taq taxu da nga dagg bihaa ci sababu julli gi xan ñi walif ma kulla aiqin bépp gàllankoor boo xam ne yaxu ni dana ma gàllankoor xan ka walif la waxan fu ak walif ko moom yontu sallallahu alayhi wasallam fi dunyaa ci àdduna wala axira ak àllaaxira. Maa ngi lay ñaan nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang di sunu kilifa di sunu wasila jëm ci yow. Maa ngi lay ñaan nga julli ci moom julli goo xam ne nii bépp gàllankoor bu may gàllankoor sama digganteeg yow ak sama digganteeg moom àdduna ak àllaaxira, yàlla nga dagg gàllankoor boobu. Nga julli ci moom julli goo xam ne wa tax bu da nga may bihaa ci sababu julli ga lii ñeel ma maa shi'tu lu ma soob wa ma aratu ak lu ma namm fi daareen ci ñaari kër yi di àdduna ak àllaaxira. Maa ngi lay ñaan nga julli ci moom yonent sallallahu alayhi wasallam julli goo xam ne nii danga ma ci may lépp li ma neex ak lépp li ma bëgg àdduna ak àllaaxira. Watu nag ji nii te danga ma musal bihaa ci sababu julli bi min jamihil ahwaali ci mbooleem tiit yi wal aafaati ak gàkk yi. Wa taqdi te da nga faj lii ñeel ma bihaa ci sababu julli gi jamihal xaajaati mbooleem aajo yi. Julli goo xam ne daal danga ma musal ci mbooleem tiit yi, danga ma musal ci mbooleem gàkk yi tamit, te danga ma ci fajal mbooleem aajo yi. Nga julli ci moom julli goo xam ne ba tey wa tutahiru nii danga ma laabal bihaa ci sababu julli gi min jamihi sayiaati ci mbooleem ñaawteef yi. Julli goo xam ne danga ma ci laabal ci mbooleem ñaawteef yi nga xam ne amoon nañ ci man. Wa tarfaxu ni te da nga ma yëkkati bihaa ci sababu julli gi xindaka fa yow ala darajaati ya gën a kawe ca daraja gën caa kawe daraja. Nga julli ci moom julli goo xam ne ci sababu julli googu danga ma ci yëkkati ca daraja yi gën a kawe fa yow.
Watu balli xuni, te danga ma jotale bihaa ci sababu julli gi aqsal gaayaati, la gën a sori ca dayo ya. Dayo mooy yemukaay fi nga xam ne mënoo koo paase. Yemukaay ba gën a sori daal nga àggale ma fa ci sababu julli gi. Yemukaayu lan? Min jamihil xayraat, ci mbooleem yiw yi yiñ mën a yem ci yemukaay yi ci lépp lu baax, fa ca gën a sori nga jotale ma fa ci sababu julli gi. Fil xayaati, ci dundug àdduna gii, min xayri mamaatin nag, ci lu dul ak faatu. Amin, Yàlla nga nangu ñaan, yaa rabbal alamin, borom mbindeef yi. Kon loolu mooy jullik asalaatul munjiya, am ñu naan ko asalaatul munajjiya, julli gi nga xam ne day musale ci bépp loo ragal. Muy julli gu am solo gu cosaane goo xam ne ni sëriñ bi jël na ko, waaye am na yeneen ñaan yum dolli ci biir. Salaatatu najjinaa biñ xamoon nag muy allahumma salli ala sayyidina Muhammad salaatu najjinaa biha min jamil ahwaali wal afaati wa taqlina biha jamil xaajaati wa tarfa'una biha indaka ahla darajaati wa tuballighuna biha aqsal xayaati fil xayaati wa ba'dal mamaati. Comme noonu ñu ko xamee woon, julli gu amoon solo la goo xam ne ni diirub lim nekk ci géej gi, maam Thierno Birahim sëriñ bi digaloon na ko mu koy defal, di ko ci ñaanal 1000 yoon par bis. Kon muy julli gu am solo goo xam ne dana mën a faj aajo, dana wuññi njàqare. Ku leen ko doon leeral di seen mbokk Baye Dame Mbaye, Touba Longhor. Képp ku ko diglu ba jariñu ci, nga ñaanal ñu ci fajug aajo ak gudd fan ak wér ak ngërëmal Sëriñ Tuubaa mi tax ñu koy def.